Ci diggante bu gàtt, ndax yoonu Fuuta yi daf ma bett lool, fekk ma ci ay programme yu xat lool, waaye lu mu bett bett ak lu mu jamp-jamp organiser nañ ko ba mel nii. Gàcce ngaalaama yéen waa Caareen, jërë ngeen jëf. Su may présenté Caareen du waa Caareen, waaye ñi nekk fu sori te di ma seetaan en travers internet laa bëgg ñu xam fii mooy fan. Bu dee ci nouvelle génération bi nag, dana leen doy ma présenté leen Caareen ci ne al Cheikhul Baraka Alxaaji Moustapha Gueye mi ñëpp xam ci xam-xam bu set, ci ragal Yàlla, ci njub, ci fasaaxatu, fii mooy dëkkam, dëkk bii la dëkk. Falilahi alhamdu wa shukru. Defe naa kon dëkk bii am na ay échantillon yu neex a présenté, yu neex a joxe. Xam naa nag nekk ci dëkk bu mel nii di fi waxtaanee lu mu tamu aju ci lislaam xaw naa nekk risque, ndax aaya boo yëkkati fukk yi la ko gën a mokkal nekk sa wet, xadis boo yëkkati téeméer yi la ko gën a dégg nekk sa wet, bayit boo yëkkati naka noonu. Waaye nag dafa bokk ci teraangay xam-xam, ay borom xam-xam bu ñu amee gan guñ jàpp ne xam na as lëf, ñu ubbil ko buntab waxtaan ci wàllu Yàlla. Bu ko defee bi ñu ne ma tem, dama ne du ñu ko tànnal tem muy mawdu boo xam ne xaas la, puisque kon dafay tënku, waaye day doon mawdu boo xam ne tem boo xam ne temu général lay doon, mooy ma tënku ko rek ci l'islam ak liggéey bu rëy bi nga xam ne suñu maami leer yi ñu am liggéey nañ ko ci, njàmbaas ci ay dénkaane yoo xam ne day jógee ci man jëm ci samay morom. Mbokk yi, al islam mooy li Yàlla tànnal boppam ne moo ma doy, moom laa nangu, lu dul moom delloo naa ko, duma ko nangu. Inna diina inda Allahi al islam, ne ku sob mbaa nga réer ba sàkku ji leneen lu dul lii, ak loola loo ko fonk-fonk, ak loo ko taaral taaral, ak loo ko yaatal yaatal, fa man Yàlla zéro, boo ñëwee ci man perte. Wa man yabtaghi gayra al islaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla dalee ko nag ca kam njëkk a def muy nabiyu maam Aadama, dénk ko lislaam, muy jaar ci ay yonentu ba ci maam Ibrahimu alayhi salaam, di jaar ci ay yonentu ba ci Seydina Muusa alayhi salaam, ba ci Seydina Isa mi mujj ci ñoom avant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag lislaam ak sharaa yim am ci biiram yépp ñu tënk ko ci mission, jox ko alsharia attaama bi nga xam ne nasaxal na mboolem sharaa yi ko jiitu woon. Sama borom présenté ñu ko ci alquran ne huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaqi li yudhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahida. Diine jooju nga xam ne dëgg kese la, folklore amul ci, neen amul ci, waaye njubu kese la, moom laa jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk mission. Man Yàlla nag ma dogal ne diine jooju notal naa ko ci kaw mboolem diine yi. Doy na sëkk nag Yàlla seede ne mission bu rëy boobu kim ko teg ci loxoom muy Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar. Mu doon système ci maanaa buñ ko mën a jegelee boo xam ne ñaari source la am, ñaari base. Bu njëkk ba mooy jaamu Yàlla, dundal ruuxaaniyaat muy spiritualité. Bu ñaareel ba mooy liggéey, taxawal matière, taxawal matériel muy almadiyaat. Idan al islaamu yactamidu ala ruuxaaniyaat li yuqawi almadiyaat. Liggéey ak jaamu Yàlla mooy lislaam. Benn bu mu ci ñaar yi nag dañu cay soxla xam-xam. Kon bala ngaa jaamu Yàlla, jàngal ba xam nuñ koy jaamoo. Bala ngaa liggéey, jàngal ba xam yoonu liggéey, ndax sa jëriñu ëpp sa coono. Sooy liggéey te jàngoo lu jiitu ngay liggéey, sa coono mooy ëpp sa njëriñ. Sooy jaamu Yàlla lu jiitu ngay xam, Sa jaamu Yàlla mu ngi ci danger. Kon nag fokk ñu sàkku ji xam-xam, mënul ñàkk. Moo tax li Yàlla njëkk a wàccee ci borom mission bii gannaaw bismillahi arrahmani arrahim muy iqra bismi rabbika alladi xalaq. Bam ne iqra, jàngal, la ñu war a xam ne diini jii xam-xam moo ko samp te moo koy téye. Waaye njàng ma nag na amee bismi rabbika, ci la ñu xamee ne ab jullit war na gëstu luy jëriñ lu ne, waaye la ci war a jiitu nag mooy jàng téereb Yàlla bi ak sunnaab yonent bi. Waaye bam ne bismi rabbik teg ci alladi xalaq, commencé nag dugg ci science, xalaqal insaana min alaq, lañ xam ne xam-xam ba yemul ci jàpp ak julli ak xaraam nag dagan na rek. Iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Ci lañ war a xam ne ndeke kan, waaye doomu aadama amul bunt bu ko Yàlla ubal ci buntu xam-xam yi. Ndeke woo wa allama aadama al asmaa kullaha, la tëwoon malaayika yi mu nekkoon seen kumpa ci xam-xam, ba sama borom subhanahu wa taala xamal ko Seydina Aadamu alayhi salaam, exposé xam-xam yu cher yooyu malaayika yi, laaj leen ko. Qaala ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum sadiqin. Malaaka yi dellu gannaaw ne ko subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Sama borom ne comme xamu leen te nangu ngeen a xamu leen, yéen nekku leen ci jëhlul murakkab. Kon nag dem leen ci ki xam mu xamal leen, muy Seydina Adama. Ne yaa Aadamu ambihum bi asmaihim. Seydina Adama nekk sëriñ daara malaayika yi. Xool leen malaayika yi nuñ toll, bal ibaadu mukramun la leen Yàlla tuddee. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. Ñooñu nga xam ne lu bon xamuñ ci dara, bugguñ ci dara, amuñ ci dara, seen lépp leer la. Ànd ak loolu yëpp Yàlla utal na leen patron muy maam Adama. Lan la favoriser maam Adama ci seen kaw? Mooy xam-xam. Ne ko yaa Aadamu ambihum bi asmaihim, jàngal leen matière xam-xam yi nga xam ne ump leneen. Fa lamma ambaahum bi asmaihim, ba leen Seydina Adama jàngalee matière xam-xam ya, ñu xam ne léegi xamal na leen luñ musul woon a xam. Sama borom ne leen ndax néewu ma leen woon ne xam naa ci mbir mi lu ngeen xamut. Qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ard, ndax du man maay ki xam li faddu ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Tontu la, ndax lu jiitu maam Aadama di leen jàngal, sama borom da leen a yëgal ne moom laay def muy sama xalifa ci kaw suuf. Ba mu ko waxee malaayika yi ne atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, def seen commentaire ba mu baax. Sama borom ne leen inni aalamu ma la taalamun. Loolu nag pour mu dëggal ko, ki leen di jàngal lu ñu xamul woon ba ñu xam ko, ndax kooku miréetewul sama borom def ko muy xalifaam. Ndekete doomu aadama laa bëgg a wax ne cosaanu fodooram mooy xam-xam. Fekk mu ngi toppatoo xam-xam, rawatina ab jullit du dëñ di nekk di sang, waaye bu sàgganee xam-xam rek dem ci asfala saafiliin. Comme maam Aadama alayhi salaam nag mooy sëriñ daara bi, jàngale na ba pare, sama borom ne malaayika yi joxe leen àllarba. Joxe àllarba googu moo indi wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu illa iblis aba. Moom mi nga xam ne cëram ci xam-xam day néew ndax dafa rëy, te ku rëy sama borom dox sa digg xam-xam bu set. Sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruna fi l ard bi gayri lxaq. Moo tax sama borom sette ko ci mbooloo ma, wastakbara wa kaana min alkafirin. Ma ne li tax Yàlla jël doomu aadama teg ko ci kaw malaayika yi lan la? Xam-xam. Li tax Yàlla bi muy wàccee téere bu toll ni alquran ci yonent Yàlla Muhammad, baat bi mu ko njëkk a jàngal muy iqra, jàngal, moo ñuy xamal ne xaw ma jën diina, waaye suñ diina ji xam-xam mënul caa ñàkk. Ñu settantalaat ba tey ci alquranul karim li muy rëy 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 rëy, ni muy toll ci ay suwar ak i aayaat, fekkuñ ci ab aaya lu Yàlla naan yonent Yàlla Muhammad sàkkul ci man ma dolli ko. Du mbooloo mu ko jox, du wërsëg bi, du fan wa, du leer ga, du lenn lu ngeen xam ci yu baax yi nit di am te bëgg mu yokk. Lenn rek ngay fekk sama borom ne ko sàkkul ci man ma dolli la ko, mooy xam-xam. Wa qul rabbi zidni ilman. Kon suñu bëggee doon ay jullit piir, mimma la budda ñu toppatoo xam te jiital ci alquran ak sunna, waaye nag bañ ko faa yemale. Su ma ne bañ ko faa yemale ci dégginu ñenn ñi, Mooy jàng lii moo dagan ak lii moo xaraam, nii la ñuy natte azaka, nii la ñuy ajee màkk, nii la ñuy jullee, nii la ñuy wooree, nii la ñuy wasifa, nii la ñuy nangamee, l'islam bi pare na, jeex na. Déedéet, ak a des lu bari. Ana xam-xam bi lay jàngal médecine ba nga xam ko fu mu jugee ci alquran ak sunna? Su ngeen delloo ci téere yi rek ñu jàngale at tibbu nabawi, pharmacie bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yan garab la produit. Ana xam-xam bi lay jàngal li aju ci science yëpp, te tey ñu foog ne lu bees la ci jamono, te fekk mu ngi ci alquran, fekk saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam maîtriser woon nañ ko, daanañ ko toppatoo. Ma ne xam-xam mënul ñàkk ci lislaam. Léegi nag jàngkat yi ñaar lañ. Dafa am kook dafa foog ne fii ma wax la xam-xam yem na, mooy xaraam nag dagan na, mu doyloo ko sëkk nag. Waaye boo ko yóbbu woon ci suuf su yaatu see ne ko lii yëpp say hectare maam la, seetal nag noo mën a def ba exploité ko, xamu ci dara. Kooku fu muy mujj boo moytuwut di yalwaan kum warta yalwaan, di xaaraan kum warta xaaraan, ku ko warta yeb yeb ko, mu am complexe borom alal ba mujj la mu jàngoon xam ko, am na foofu bu fa demee du ko nangoo jëfee, am na foofu bu fa toogee du ko ñemee wax, ndax lan? Règlement de compte. Waaye bu jàngoon lu ko taxawalal maddiyaat gannaaw ruuxaaniyaat, wallahi kenn du ko yeb. Am ci ñooñ dañoo foog ne xam-xam yépp maddiyaat la. Seen doom balaa am 7 ans ñu yóbbu jardin d'enfants, déet waay ñu dugal école, mu jàng jàng ba maîtrise, ba doctorat, ba lu ko kawe, diplôme bu ne am na ko te mokkalul fatiha ju set. Kooku ndax xam-xam la? Diplôme bu ne am na ko ba doctorat te mokkalul fatihatal kitab. Loolu ndax ndam la? Loolu ndax ab sag la ci doomi jullit? Kon nag kooku manqué na lu ëpp solo li ki ci des manqué na lu am solo. Kon nañ jiital xam-xam benn. Xam-xam boobu bu ñu ko amee liñ koy doyee jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu moo tax huwa alladi arsala rasulahu bil huda ji mu ubbee conférence bi, bala maa ñëw ci mag ñi, bi ko Yàlla daaneelee dafa jël musulman yi, mooy ñun njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ñu identifier ci téere diine yi ñu jiitu woon avant ñuy ñëw ci seeni téere ahlul kitaab. Mu jël Tawra, moom la joxoon yonent Yàlla Muusa alayhi wa ala nabiyina afdalu salaati wassalaam, mooy téere juif yi. Foofa Serigne Cheikh bi fa sama borom di identifier musulman yi, dafa jël ay awsaaf, ay sifaat, ay melokaan yoo xam ne ruuxaaniyaat kese la, muy spiritualité kese. Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum, ay yërmande, taraahum rukkaan sujjada, ay sujjoot ak rukon, yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana, ay sàkku ngëneel ak ngërëmul Yàlla, siimaahum fi wujuhi min athari sujud. Li muy tudd nii yëpp ruuxaaniyaat la. Lu tax loolu? Pour yaree ko juif yi, puisque juif yi ñoom seen diina dafa dem ba mujj gi matériel kese lañ ko def. Moo tax ñuy wax naan judaïsme religion matérialiste la, puisque ñoom maddiyaat ba ila yawmina hada ñoom madd rek lañ gëm. Moo tax seen yonent yi yàgg sonn. Ba Seydina Moussa ñëwee ne leen jaamu leen Yàlla nangam nangam, ñu ne bata ñu ko tegee bët, ñun koy màdd rek moo leen tax a sonn. Comme nag ñoom teg nañ fële ruuxaaniyaat, jiital maddiyaat, sama borom di leen yar, di leen wan ne mankil ngeen li ëpp solo. Seen maddiyaat bi ci kaw ruuxaaniyaat la waroon a tegu. Moo tax bam leen di identifier seen wujji, mu indi sifaat yoo xam ne ruuxaaniyaat, muy ay melo spiritualité kese. Mais ba wax ja daanoo, sama borom dem ci injiil, muy téere chrétien yi bi mu joxoon Seydina Isa alayhi salaam, mu fay identifier musulman yi. Foofu dafa teg ruuxaaniyaat muy spiritualité fële, jël li nga xam ne moo di maddiyaat. Wa mathaluhum fil injil, déglul, dem na ca tool ya, ka zar'in axraja shat'ahu fa aadarahu fastaglada fastawa ala suuqihi yujibu zurraa li yagiza bihim alkuffar. Loolu yépp maddiyaat la. Lu tax? Puisque nasaraan ñoom ruuxaaniyaat lañ dund ba sànn maddiyaat. Pour ñoom maddiyaat bokkul ci diina, muy matériel ak matière. Ñoom daal spiritualité rek. Ba tax sax alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wasalaam, seen ab yonentu am na ku ko laaj ku faatu bàyyi fi alal naka lañ koy miraasee, mu ne man kenn miraas loo wut ma.
Ñoom xadaasatullah loolu ci lañ seeyal nasaraan yi pire nag ñoo ma tax di wax, waxuma ñu soppi yëf yi. Pour Yàlla nag yar leen, wan leen ne am na lu ngeen mankil seen ruuxaaniyaat bu foor bii, da ngeen a waroon na jël madda tabax ko ci kawam. Mu indi melow maddiyaat ci seen téere, mu nekk identification wu waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon ñun nan la Yàlla wane ne noonu lañ mel? Mooy ñun dañuy def suñ base muy spiritualité, ñu sukkandiku ci spiritualité boobu tabax li nga xam ne moo di matière. Li mooy l'islam, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Xam-xam bu ko fondé nag jiitu ko, sinon sans l'islam sans xam-xam doonatul l'islam, l'islam sans liggéey doonatul l'islam, l'islam sans jaamu Yàlla doonatul islam. Seetlu leen ko nag ci alquran fi gën a soxal Yàlla subhanahu wa taala, pour ngeen xam ne jullit muy bu ma ko waxee ñi mu ci jublu mooy njabootu yonent sallallahu alayhi wasallam, ñoom la Yàlla jox li mat li la manqué woon ci ñële ak la manqué woon ci ñële la boole. Dem nañ ba xam-xam dox, nasaraan yi ak juif yi li ñuy bañante bañante, seeni borom xam-xam toog ne ñun suñ téere dafa am lu ci manqué. Yahud yi ne ñun suñ téere maddiyaat kese dafa manqué ruuxaaniyaat, nasaraan yi ne ñun suñ bos ruuxaaniyaat kese dafa manqué maddiyaat. Ñee nee nañ matérialiste, ñee nee nañ spiritualité. Kon ku nekk ci ñoom na mottali sa morom. Seeni borom xam-xam dajee génnee al kitaabul muqaddas, ba léegi ñu ngi koy publier. Kitaabul muqaddas dañ koo sélectionné ci diggante Tawra ak Injil pour mën a am kaamil. Kon njabootu yonent Yàlla Muhammad la Yàlla jox lu mat, waaye ndax nangu nañoo mat? Ndax nangu nañoo mat? Foofu la problème bi nekk. Suñu nangoo mat, ñoo seefe ñëpp, ñoo gën ñëpp, ñoo kawe ñëpp ca Yàlla. Suñu nangu uta mat nag, am nañ luñ jëfandikoo wut. Xam nga nu mel? Ami million takk ba mu dëgër, dugal sa kees, ñu ne dépasse, nga xulli ay bët di xoole ba sa waa kër dëññee wala ñu fande. Lu la million jëriñ? Am 4x4 mu mën la yóbbu war a soogi ay minutes yu gàtt gàtt, nit ñëpp fas yéene war seen yos, nga ndàmm say tànk topp yoon wi. Lu la 4x4 jëriñ? Ñun ñoo gën. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar, loolu la Yàlla wax. Waaye ndax ñun nangu nañoo gën ñun? Loolu nag mooy problème bi ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam yi ñaari tànk yii ma leen wax lañ doon doxe, liggéey ak jaamu Yàlla. Xoolal su ngeen demee ca marché ba, kenn mënul leen fa. Rihlata chitaai wa sayfi mujj nañ ñoo ko yore économie bi, jaziratul arab yëpp ñoo koy doxal. Bi yonent bi ne cëpp madinatul munawwara, ñi mu ànd ak ña ca amoon dara sa ka néew, seen alal ja taluñ ko woon a toxal ba ñuy gàddaay, dañ koo bàyyi makkatul mukarrama, waa Màkka séddoo ko. Ñu ñëw Madina nekk ci crise économie. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëral stratégie al muaxaat bayna al muhajirin wal ansar pour sauver économie bi. Jël lenn ci waa lansaar, lenn ci muhajirun, 45 fële, 45 fële, muy 90, ne mbokkale naa leen ba ku ci dee sa morom dalay doon. Ku amoon ñaari tool dog benn ba jox sa morom, ku amoon ñaari soxna sax fase kenn ka, bu setee ka ca des takk ko. Noonu ci lañ tabaxee économie. Abdourahman bun Awf mi nga xam ne moom moo gënoon a riche ci jullit ñi gannaaw Seydina Ousmane, wala moom ak Seydina Ousmane la ñuy wax kan moo ci ëppale, bi muy ñëw Madinatul Munawwara indiwaale ut fa dara, waaye ka ko yonent bi booleeg ba mu ko booleeg moom, mu ne ko nag damaa bëggoon may ma jën neex na ma lool, waaye nag wan ma ni ñuy nappee moo ma ko gënal, jox ma secret marché bi. Mu jox ko secret marché bi, ñu ànd ci commerce. Mujj na guerre bu taxaw ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak financement ba lu mu cher cher, moom ak Seydina Ousmane ñoo koy def. Kon saxaaba yi kenn mënut leen ci tool yi, kenn mënut leen ci marché bi, waaye kenn mënut leen ci jàkka ji, te ñooy bind waxyu gi, ñoo koy jàngee ci yonent bi, ñoo koy tasaare. Lu tax l'islam dem ba ci yàgg ñu foog ne léegi jullit daal muy téye kurus kocc koccal ak téye kaamil liir ay minutes? Am na lu fi jaar ci diggante bi lu waral soppeeku soppeeku am. Mooy bi ñu demee ba ne nitu diine yi nañ nekkee à côté, nitu aduna nañ nekkee à côté. Ma ne aduna sans diine lu mu doon? Ida diinu lam yakmul fala kaanati dunia. Su diine existeetul ci dunia, dunia lu fi nekkati? Diine kay dafa ñëw pour defar dunia. Kon bu ñu buggee séparer diine ak dunia, loolu moo indi crise bi. Ñu dund ko ay siècle ba l'islam dugg Sénégal. Yàlla génnee fi ay rënk pétrole yoo xam ne, ay rënk jamaa yoo xam ne, ay rënk or yoo xam ne seen yitte ji mënoo koo nattaleeg lu dul yittey saxaaba yi. Aca nag ñooñu jàng lislaam, góorgóorlu ci lool ba gën koo dégg ci jamono boobu ña dëkkee fa alquranul karim ak sunna doon wàcce.
Yar seen bakkan ba yilif seen bakkan, not seen bakkan, yar ci seen njaboot. Xoolal, commencé nag ca kaw. Ñun nag buñ ne suñ mag ñi rek, suñ xel day dem ci maam Alaaji Abdoulaye, Serigne Touba, maam Alaaji Malick, waaye am na ñu leen mag ci Fuuta gii ak ci yeneen gox yu dul Fuuta. Waaye Yàlla dafa dogal ñun suñu histoire dañ koo gàttal ci ay at yu néew, ci ay siècle yu gàtt, te fekk amul foofu. Waaye buñ doon gën a mën a am ay royukaay, dañuy dellu ca gannaaw gannaaw. Impérator bi nga xam ne sampoon nañ ko fii ci Fuuta, ay siècle la dund di attewoo l'islam, nekk gouvernement, yor économie boo xam ne économie bu ko mel ci sous-région bii ba Mali, ba Guinée, ba Niger, ba Congo amut. Almaami yi di fe nekk imam par imam, imam par imam, imam par imam, bu tubaab yi ñëw ak seen pexe faagaagal leen. Yàlla feeñalaat ñeneen ñooñu ka ca gën a fës muy alfuuti yu Maulana Cheikh Omar. Pour ngeen xam wala pour ngeen dégg li ma leen di wax ne lislaam liggéey ak jaamu Yàlla la te xam-xam da ko war a jiitu. Yéen xam ngeen ci àdduna ku gën a dégg alquran ak sunna Cheikh Omarul Fuuti yu, xam ngeen ko. Waaye ndax xam ngeen ci àdduna ku ëpp fit ak ku gën a xam stratégie guerre ak ku gën a mën a samp ab état Cheikh Omarul Fuuti yu? Waaye ndax xam ngeen ku ko ëpp wërsëg? Gis naa Seydi Mouhamad Kansuusi ca Murakish, ci xulafaawu Seydi Ahmad Tidiane la bokk, mu ne xibaar nañ ko ci Murakish ne ko Cheikh Omar lum néew néew bi mu nekkee ci jihaad ji, waxtu julli wu ne lay ànd ak moom ci mbooloo di jullee ci ginnaaw, dina mat 124 000 personnes, te moo leen di jox ndékki, añ, reer. Boobu économie fan la ko tabaxee? Mooy général bi, mooy jàngale, mooy joxe wirde, dana laazim, dana zikkar ay turam, dana taalif ay téere, dana yar mbooloo mi, dana doxal état bi, te dara du taxaw kenn nit. Waaw, bul def ne Cheikh Omarul Fouti ku mel ni moom c'est impossible, déedéet, amal yitte. Foo fàtte walladina amanu wa tabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Mini effort boo ko defee bi nga man rek Yàlla yéegal la foofu. Waaw, wa kayfa nag ñun ñëpp bu ñu dajale woon suñu effort yooyu lu ñuy am? Wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ala sabilil misaal rek, bi mag ñi sampee diini fii, ñu nekk fi ak tubaab bi, damay laajte ndax jamonoy colonial mag ñi dañ doon bugg a tabax jàkka dem ci tubaab bi mu may leen luñ ko financé, wala tubaab bi mooy ñëw ci ñoom jël alal yóbbu France? Lan moo ci daan am? Économie réew mi ci jamonoy colonial yi, ma ne tubaab bee ko yoroon, muy seen état ñoom bi fi nekkoon moo ko yoroon, wala mag ñi ñoo ko yoroon? Waaw, lu soppi yi fi kon? Fan lañ xoolee, fan lañ gestoo ba yëf yi rëcc ñu? Ñu bugg ñoo wax yéen yem leen ci xaraam nag dagan na rek. Nañu delloowaat yëf yi ci cosaan. Ma ne suuf si yaatu si nekk fii nañ ko xotti. Nitu daara yi laa wax, kenn ëppul leen fa cër, nañ ko exploité, na fa ndox mu doy am, na fa tool yu baax am, ñu defa bay noor ak nawet ba xam danañ soxla lu kenn. Ma ne marché baa ngi nii yaatu na lool. Lu tax nga gëm ne boo jàngee xalil waroo faa toog? Te bunt boo jàng ci fiq, téere boo jàng ci fiq, min muqaddimatul izziya ba Cheikh Khalil, téere boo jàng am na bunt boo xam ne baabul bay'i lay doon. Waaw, ma ne bu fekkee boo jàngee ba xam téere waroo commerce ji, kon loo doon jàngee loolu? Su fekkee ñooy commerce ci marché ba ñoom duñ jàng loolu, kon lu xam-xam di jëriñati? Mag ñi tool lañ amoon, dañu ko daan bay. Koo ci mos a seeti lu mu lay wax? Sama jàtt ji, sama jukki bi, sama jàkk ji. Ñun ñu nax ñu tey nañu jàkk ji ak jukki bi rek. Jàkk bi ak jukki bi feesalut biir de, attention de. Sëriñ Cheikh nee na léeg-léeg waaye dugg ci jàkk ji këpp këppal ay rakka jama jama boo xam ne kenn xamu nu mu toll, fekk dépassé ko jaaxal. Faaw jàtt ji taxaw, boo tiimee jukki bi mën a concentré wu, boo duggee ci jàkk ji mën faa def lu leer. Jukki bi, jàkk ji, jàtt ji. Sama maam Alaaj Sëriñ Touré ca Saalum da daan wax ne sama soxla ñaaraa koy xam, sama Yàlla, sama suuf. Ñàkkuñ suuf, ñàkkuñ ndox, ñàkkuñ énergie, mais ana xam-xam bi? Tey suñu tund yii bu dul woon ak tukkikat yi mu ñaaw.
Bu dutoon ak tukkikat yi mu ñaaw. Te moo ne de tukkikat yi bu ñu leen waxee dëgg, bu ñu demee lañ fay nekkee ci mbay ak yu nu mel, suuf su ko mën mu ngi fi. Foog naa ne bu ñu amutoon xam-xam bi ci at yu njëkk yi la, waaye bañ fa yàggee am nañ xam-xam bi. Lu tee ñu wàññeeku si exploité suuf si. Mbokk yi, lislaam du jàkk ci kese de. Xoolal, juróomi ponk la am. Benn bi wax kese la bu ànd ak fas, muy tudd baatu seede yi. Bu ca topp julli, moom dong la jàkk ji moom. Bu ca topp woor pour defar pénc mi la. Bu ca topp aj màkk, benn barab lañ ko jagleel ci benn jamono pour defar ruux yi. Bu ca topp azaka. Waaye taxawal nag ci azaka ak aj màkk. Xaaliyan ku dara nekkul ci sa poos, ndax da nga aji? Ma ne bu ñuy jàng azaka nii lañ koy génne, ku amul dara dana génne azaka. Kon juróomi ponk lislaam bi da ngay gis ne économie am na ci ñaari point te jàkk ji benn point la ci am. Lu tax kon ñu bugg a yemale lislaam bi foofu? Mag ñi nag seen liggéey ci lislaam mooy bi crise boobu amee, ñoom bi ñëwee dañoo indi solution yi. Ñu boole liggéey ak jaamu Yàlla, boole jàng xam-xam, liggéey ak jaamu Yàlla, jàng xam-xam, liggéey ak jaamu Yàlla, ba samp lii ñu samp. Xoolal seen mission yépp nag, timis gi mu ngi nuyoo si, ma tënk ko ci benn aaya alquran la tënku. Serigne Cheikh, dama ne su may wër mag ñi, bu ma ne mag ñi suñu yos laa ci jublu. Ah.
وللخلق رحمة. وتجالت بنورك
Micro bi laay jox ci.
فهم الأنجم.
Nañu gaa yi jox tuuti ñu balaa micro bi jóg.
والأذكار. من مقادير
Say pare nga.
فهم الأنجم والأذكار.
Nañu gaa yi jox tuuti ñu balaa micro bi jóg.
أنت من أطمع القلوب.
Sama borom subhanahu wa taala jiimu ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa almuhsinin. Sadaqa allahu alazim. Su may wër Cheikh Omarul Fuutiyu ak ña ko jiitu woon ca dawla almaamiya, ci aaya bii laa leen di gis. Su may wër Amadou Ngoone Ndaak borom Canaba, ci aaya bii laa koy gis. Su may wër a Cheikhul Xaaji Abdullahi Ñas ci alquran, ci aaya bii laa koy gis. Su may wër a Cheikh Seyd El Hadji Malick ci alquran, ci aaya bii laa koy wëree. Su may wër Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak seeni njaboot, ci aaya bii laa leen di gisee. Lan la laaya ji wax? Sama borom def ne am na gaa yoo xam ne jaahadu, def nañ effort bu ñu man fii naa ci ñun Yàlla, mooy def nañ effort bu ne te Yàlla tax pour liggéeyal l'islam. Yàlla mu ne gaa yooyu la nahdiyannahum, waat naa ne danaa leen gindi, muy gindi naa leen, subulana, teg leen ci suñuy yoon, suñuy yoon. Mu ne wa inna Allaha, naka buur Yàlla moomee, la maal muhsinin, ànd naag way rafetal yi. Aaya bi pièce par pièce la. Al mujahada la njëkk a tudd. Al mujahada mooy effort bi nga def ba am xam-xam, def ko ba nangoo jëfee xam-xam bi ci liggéey ak jaamu Yàlla. Mujahada boobu, ku la ci ëpp cër moo la gën dib muslim, ndax mboolem xaruwaayam li ko Yàlla indi ci alquran 41 fois la, tolloog baatu al muslimun li ko Yàlla indi ci alquran muy 41 fois, wane ne jullit ñi piir humul mujahidun. Jihaad boobu dañ ko déformé, yàqu ko ba tey. Soo ko déggee ci biti fatt sa nopp, ñu ne jihadiste, bugg koo ñaawal te du mos a ñaaw. Yonent bi nee na mooy salaamul islam, mooy jege jege ñu lislaam. Ñu ko bëgg a firee gàddu ay bomb di taal ci ay barab ak di terroriser ay nit di leen rey, dañoo bugg a diaboliser l'islam. Waaye jihaad firiwut loolu. Jihaad mooy effort boo mën a def, jihaad la. Soo ko defee te Yàlla tax nag, mooy al jihaadu fi sabilillah. Xoolal effort bi nga def ba jóg nguur, jihaad la. Effort bi nga def ba taxawal sa entreprise mu lay génneel dara, jihaad la. Loo def ci effort luy génnee njëriñ lu mu, loolu jihaad la. Soo ko defee ci diina nag, mooy al jihaadu fi sabilillah. Amma nag ñoom li ñu tuddee jihaad tey muy alqitaal, gàddu jaasi xeex, loolu dafa bokk ci jihaad, waaye du moom mooy jihaad kese. C'est-à-dire da koy laaj ñu dem ba yegg fa ci défendre suñ bopp, te loolu ku ca corriger l'islam ci nga nekk. Réew moo dem ñu ngi ak seen armée boo xam ne bët bu set ñu yokk ca dara, utal leen ngàndaay yoo xam ne bët bu set ñu yokk ca dara. Lu ñu pare ma ne 100 bombe sans guerre lu muy jëriñ? Réew moo dem fekk fa millions yi soldats bu dul guerre lu muy jëriñ? Kon kay wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaati alxayli turhibuuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum wa axarina min dunihim laa taalamuunahum, waaye nag allahu yaalamuhum. Lii la état yi di doxal wala déet? Lii de la lislaam santaane. Ñoom nag ñi di ko def, di ko dooleelee seen bopp. Su ko kojug lislaam dafay bëgg a dooleel boppam, ñu ne ko terroriste nga. Jihaad laa soxla, baat bi muy al mujahada, ca ngay déparé nga def effort boo man pour xam, def effort boo man pour jëfee li nga xam ci liggéey ak ci jaamu Yàlla. Léegi nag jihaad boobu moo lay yóbbu ci hidaayatu, ndax da ngay wër Yàlla mu ne ñii kuti kuti guddeeg bëccëg di ma wër. Maa ngi firiwaat beneen firi, du ñàkk bis rek ma jàpp ci seen loxo ne leen maa ngi nii. Loolu mooy la nahdiyannahum subulana. Mujaahada mooy effort yi ngay def ci diina, di ko def ci tariqa, di ko def ci sa liggéey, moo lay yóbbu ci hidaaya. Mooy lan? Nga tegu ci yoon wu jub wi, ihdina siraatal mustaqim gi ngay ñaan. Xoolal te boo tëb rek wax ko de, xoolal ñaati escalier: bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim. Yooyu yëpp ay liggéey la. Maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, rond point nga doog a wax ihdina siraatal mustaqim. Faw nga def mujahada doog a am al hidayatu. Hidaaya tawfiqiya nag kooku ci loxol Yàlla la nekk, moo lay omma teg la ci. Wa inna Allaha la haadi alladina amanu ila siratin mustaqim. Kooku tawfiqi la. Yonent bi sax Yàlla bàyyi ut ko moom, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha Yahdi man yasha. Mais irshadiya bi nag, li ñoom Serigne Cheikh mii nekk di ci wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moom yonent bi la ko Yàlla jox, moo indi wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. En tout cas pour hidaaya am faaw mujahada am. Xam nga mujahada mooy lan? Ma jegeel leen ko. Ma ne man kat damaa bugg a dem Wuro Sogi, léegi nag maa ngi def itte yi am lu ma yóbbu Wuro Sogi. Fu ne ma dugg fa génn, fu ne ma dugg fa génn, bañ ne ma Serigne Cheikh nga gaare oto war a dem Wuro Sogi. Ma ñëw ne Serigne Cheikh ndax Wuro Sogi nga jëm? Mu ne waaw. Ndax nga mën nga maa yóbbaale? Mu ne waaw. Acca ma dugg ci oto bi. Léegi nag hidaaya ngoo, hidaaya goo gis nag ci aw yoon la lay teg. Mooy léegi gindeeku ga fi nga bugg a dem, xam nga ku fa jëm, gis nga lu la fa mën a yóbbu, mu des nag nga sóobu ci yoon wi. Loolu moo indi tariqa. Moo tax hidaayatu moo di jëmmi lislaam, waaye lislaam boobu moo leen sóob ba dugal la ci biir ab tariqa. Tariqa ci biir lislaam la juddoo, duhut lu bokkut ci lislaam, duhut lu beddeeku. Moo tax ba mu ne walladina jaahadu fii naa lanahdiyannahum, hidaaya ñëw, lan la ci teg? Subulana. Gis nga dafa waxul sax sabilana, daf ne subulana, jam'u ko pour wane ne tariqa yi muy turuq yi danañ bari lool, ni ko borom xam-xam yi di waxee, ka adadi anfaasi nafs. Pour ñenn ñi am problème ne tariqa bu bokkoon ci diina wala bu baaxoon benn tariqa lay doon, du doon ay tariqa. Yàlla nee na ay tariqa am na. Xam nga alquran dafay firi alquran, léeg-léeg dafay am ku ñëw Yàlla def ne wa anna hada sirati mustaqima, lii mooy sama yoon wu njub wi, mooy l'islam, fattabi'uhu, topp leen ko, waaye wala tattabi'u subula, bu leen topp ñell yi. Ñoom ñu jël subul yooyu ne mooy tariqa yi, fa tafarraqa bikum an sabilihi, tariqa yi ñoo leen di diviser ba du ngeen topp l'islam. Déggu leen ñu koy firee noonu. Waaw, est-ce que subul yooyu mooy tariqa yi? Bu fekkee subul yooyu mooy tariqa yi, ndax jamono ji nooy def ak wa ma lana alla natawakkala ala allah wa qad hadana subulana. Ay yonentu dee ko doon wax ak ay saalihun. Yàlla mu ne bu la yéemee wakkiirlu gi ñuy wakkiirlu ci Yàlla ba nga ñëw di wax ak ñoom, danañ la wax ne waaw, pourquoi pas du ñu jël suñ lépp jooyal ko ci Yàlla, wa qad hadana, te fekk Yàlla gindi nañu, subulana, teg ñu si suñu yoon yi muy suñu tariqa yi, wala nasbiranna ala ma aadaytumuna. Tariqa nag foo ko gis ay loraange ñooy nekk ci gannaaw, mooy ay baat yu ñu lay jamee, andi nga lu bees bokkul ci diine. Mu ne wala nasbiranna ala ma aadaytumuna, lu ngeen ñu mën di loree ndax suñu tariqa yi danañ ko muñ. Wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Ma ne bu fekkee da nga ne wala tattabiu subul, as subul yi muy turuqu rijalillah, nooy def ak aaya ji ma teg sama kanam, walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Kon nañ gëstu ji wala tattabiu subul mooy lan. As subul yi alquran firi na ko muy yaa ayyuha alladina amanu, rikki waay, laa tattabiu xutuwaati shaytan. Lu tax? Wa man yattabiu xutuwaati shaytan fa innahu yamuru bil fahshai wal munkar. Loolu mooy subul yi. Pour ñu jegeel la dégg nag ci mujahada, muy effortu taxawal l'islam ci ay ponkam la mag ñi nekk ba Yàlla jox leen hidayatu. Hidayatu googu laxan la, dajeeg yonent bi la, wala dajeeg ku dajeeg yonent bi la, mu jox la tariqa. Hidaaya googu indi tariqa, tariqa yi di ay tariqa. Pour nga dégg ko soriwut fi dara, du ñàkk ay bis kenn ci yéen dem Dakar soobu ci lu ñuy tuddee autoroute à péage. Waxuma dem beeg ñëw bi, waaye jëlal dem bi kese wala nga jël ñëw bi kese, benn yoon la muy as-siraatal mustaqim. Mais ci benn yoon bi ñetti yoon a fa, c'est-à-dire ñetti camion yi gën a rëy ci oto yi mën nañoo tegu ci tali bi leeroo nekk, te kenn ci ñoom du laal sa morom. Kenn ku nekk say pneu fa nga koy teg mooy sa tariqa. Xam nga lan mooy cooli nag? Mooy nga jaxase ko, nga wàcc sa yoon dem ci tariqa keneen ci biir yoon wu mag wi laa wax, accident am. Waaye fi nga teg sa pneu yi, fi ligne bi nekk, boo ko wàccut, kii wàccut bii, kii wàccut bii, kenn ku nekk yaa ngi ci aw yoon. Ñetti yoon yëpp bu ñu ko boolee mu ngi ci kaw aw yoon. Yoon woowu mooy as-siraat al mustaqim, yoon yu ndaw yooyu ci biiram mooy at tariq. Yoon wu wàcc yoon yooyu nag jaar fële, loolu mooy ñell yi, mooy xutuwaatu shaytan. Kon turuqu rijalillah ci alquran la génne. Soo ne ma foofu alquran tuddul tariqa, sabil lu tudd, jamu ko muy subul. Am na subul yu baax, am na yu bon. Am na subul yu baax, am na yu bon. Ma ne la yu baax yi mooy tariqa yi, nga ne ma tuddul tariqa, sabil la tudd. Ah kay, tudd na ko. As-sabilu moom ak tariqu ñoom ñaar ñoo bokk wazn, ñoo bokk maana, kilahuma dañ koy muzakkaral, dañ koy muannasal. Waaye Yàlla tuddaat na ko feneen mu leer, wane na ne hidaayatu boobu da ko indiwaat feneen, def ko istiqaamatu. Suñ ci nekkoon dëgg-dëgg, man Yàlla mu sóob leen ci tariqa bi. Wa an law istaqaamu la asqaynaahum ma an gadaqan. Tëbboo ngoog maarifatu billah mu ngoog. Waaye tariqa ay nattu kese la, moo tax li naftinahum fiihi.
Ñu dem walladina jahadu fii naa, effort bi mag ñi doon def ci lislaam ci tal ponk yi balaa ñoo tal ab tariqa laa wax. Ba julli féetewoo côté, woor féetewoo côté, aj màkk féetewoo côté, demeet ba ponk yi mat, lislaam bi lépp rafet. Njub googu ñu nekkee Yàlla jox leen ko ci kaw effort yooyu moo leen indil tariqa yi. Lan mooy tariqa yi? Mooy garantie bi l'islam. Boo demee ci lebukaay ba di leb dara, ñu ne la temps bii ñu lay jox da nga koy garantie. Ma ne est-ce que la ngay joxe comme garantie ci bor ba la bokk? Waaye boo ko joxewul duñ la jox. Ma ne lii tax oto mën a daw, est-ce que assurance ci la bokk? Ah, lii tax oto mën a daw, est-ce que assurance ci la bokk? Waaye daw la oto te amoo assurance ba policier yi jàpp. Kon bu la neexee nga ne tariqa bokkul ci diina, maanaa lan mooy mën ngaa nekk ci diina te doo nekk ci tariqa. Mën na la déedéet, ku ne ci diina rek am ci tariqa, ak koo mën di doon ak tur woo mën a tuddee sa bopp. Waaw, kon lu fi indi nahnu salafiya te salaf di jamono ñetti qarn mooy salaf. Qarn bi yonent bi doon dund, summa alladina yalunahum, summa alladina yalunahum, lii mooy asalaf. Salaf boobu dafa am taalix am saalix. Waaw, lu indi nag salaf boobu ba 2020, ma ne ana salafi yi, loolu tariqa. Te xoolal, su ma saxee ne man salafiya la, lépp lu ma weddee soufisme, lépp lu ma weddee suufiyanke yi maa ngi koy def. Fan yi discuté naa ci ak benn mbokk bu xoromu, mu ne ma amuñ problème ak tudd Yàlla parce que loolu Yàllaa ko digle, amuñ problème ak salaatu ala nabi, mais lim yi ngeen ko sàkkal utal ko ay heure, lim yi ngeen ko sàkkal utal ko ay heure. Ma ne ko muus moo tax waxuma ñun suñ lim yi fan la tegu, loolu moom ay conférence la. Ma ne ko waaye yéen sax lim yooyu ak heure yooyu yéen a ngi ca. Mu ne ma loolu nun demee. Ma ne ko ah, xaw ma ci mazhab bii ñuy tuddee salafiya ku ëpp xam-xam Ibnu Taymiya, ku ëpp xam-xam Ibnu Qayyim al Jawziya. Taymiya mooy sëriñu Qayyim. Qayyim nettali na ci Madaariju Saalikin ne sëriñam Ibnu Taymiya jox na ko wird ci ismullaahil azam ci siixa bi yaa hayyu yaa qayyum, ne ko dee ko jàng fi nga sëlmalee ñaari rakkaay fajar bala ngaa kàbbar julli suba, dee ko def 40 yoon wala 41 yoon. Nee na junj na ma ne ma loolu mooy ismullaahil azam, te saxal ko bés bi ne ma ne heure ngóog ab li ma ngóog. Kon lu ñu dese? Waaw, léegi kay nañu ànd nag, comme ñun ñëpp am nañ ay heure, am nañ ay lim, donte lim yaay ëppante, ñu seeti lim yi ak heure yi ban secret moo ci nekk. Lu tax Yàlla julli booyelul ñu rek ne julli leen tisbaar, kàbbar leen di julli ba sonn rek sëlmal, mu def ko ñeenti rakkan, def ko tàkkusaan, timis mu def ko ñett, boo suba mu def ko ñaar, nga boole lépp mu nekk 17 rakkan. Secret la. 17 rakkan yooyu boo gëstoo ci alquranul karim, li Yàlla tudd sujjóot ci alquran ci ay istiqaaqaatam yëpp 17 fois 2 la, ndax rakka bu nekk da nga sujjóot ñaari yoon. Loolu lu mu tekki? Benn rakka rek ndeke bu ëppoon timis bu ñu ko defoon ñeent, wala suba ñu wàññi ci benn, wala tisbaar ñu wàññi ci benn rek, secret julli du nekkati ci alquran. Ma ne 17 rakka ngay julli par bis boo wàññiwut. 17 rakka yooyu, rakka bu ne da nga ci sujjóot ñaari yoon, 17 fois 2 muy ñaata? 31. 31 sajda moo am ci alquran, maanaam kalimaat, baat, woot moo yii firi sujjóot ci alquran, mboolem ay istiqaaqaatam boo ko xoolee 31 la lay jox. Lim mënul 30 34. Lim mënul ñàkk. Ndax lu tax lim mënul ñàkk? Seetlu leen ci alquranul karim, Yàlla dana tudd kitaabum marquum, dana tudd kitaabum mastuur, dina tudd kitaabum maknuun, te ñett yépp boo ko delloo ci alquran lay dugg. Bu ci ne dafa am ñu ko cëroo ci biir lislaam. Maanaam li ñu naan da ngeen xóotal dégg ci lislaam laa bëgg a firi. Kitaab boo xam ne mastuur la, dañ koy bind mu leer nañ ñi, ku fari iji mën a jàng. Mu ngi nii, kaamil baa ngi nii. Am na foo xam ne nag kitaab bi marquum la, par ay chiffres lañ koy bindee. Boobu ñi jàng ba foor ci mathématique ñoo ca mën a gindeeku. Moo waral système mu jamono sax da koy indi. Léegi da ngay bëgg a luy lu lay tegtal Sénégal 00221, foo ko gis Sénégal la indicatif. Ku ne am nga numéro téléphone. Est-ce que dégg ngeen ma? Ku ne am nga numéro téléphone gannaaw ba nga amee aw tur. Sa tur mastuur la, sa numéro téléphone marquum la. Kon am na kitaab boo xam ne marquum la, boobu ci ay chiffres lay dox. Te loolu nag mooy secret mastuur.
Marquum boobu di ay chiffre, moom it amaan na secret muy maknuun. Maknuun moom laa yamassuhu illa al mutahharun, gaa yi Yàlla yi rek a fa am cër. Mooy crédit biñ jël denc ko ci ay chiffre, def ko ci carte jox la nga xoos composé ay chiffre, léegi sa téléphone sonné na la am nga 1000 francs crédit. Ma ne ndax crédit bi chiffre yi la? Bu doon chiffre yi la, soo ko composé teg ma nit ma ñëw composé même chiffre yi am crédit, mais bu ma ñëwee dañ naan ma déjà utilisé. Kon secret bi dañ koo nëbbu ci chiffre yi. Kon mastuur dañ koo nëbbu ci marquum. Marquum nag secret dëgg mooy maknuun. Maknuun lu fay yóbbu nit xeex ak sa bakkan ba daan ko. Laa yamassuhu illa al mutahharun. Kon loo contré mag ñi rek yaa ngi ci, ak lu mën di doon nag laa wax. Buñ ne waaw léegi système mu daayira yi, ma ne système mu association yi, ñu ne hadiya, ñoom ñu ne cotisation, ñu ne gàmmo, ñoom ñu ne conférence. Léegi nag musaabaqa quraaniya yi mu ngi fi, boobu nag moom a gën a jaaxal moom fu ñu koy layee ci sunna. Musaabaqa quraaniya prime bi 20 millions la, acca ku dàq jàng alquran sa morom nga ne kii la. Boobu de moom xamuñ ko woon ci jamonoy sahaaba yi moom. Est-ce que dégg ngeen ma? Ah, te mu ngi dox. Pourtant l'islam da cee bénéficié wu rek. Moo tax sëñ Abdou Salaam mën nañu doom noppalu leen. Lépp lu ngeen gis ci biir l'islam, gars yi naan dañ koo sa seet leen ba xam l'islam da cay dollee koo wala da cay feebule. Buy dolli l'islam rek mu ngi ci biir wa atmamtu alaykum ni'mati. Bu fekkee dafay feebuloo l'islam nag bokkul ci, sànni leen ko fële. Kon ñun ñëpp ñoo bokk ci luñ nekk. Kenn ku nekk ci ñun am nga tariqa, la nga tànn muy sa tariqa nag mën naa bañoo doon la sa morom tànn, ndax ay subul ñoo am. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Seen tariqa yooyu nag pour nga xam ne muy hidayatu ba ñu jeex, ku ne ci ñoom ci rasulillahi nga ko jëlee. Loolu moo tax ci gaa yi Yàlla yi permettre wuñ kenn nga sos ab tariqa te toogoo ci bisaatul qutbaniya, sinon association lay doon rek. Man na maa kontaan gis Serigne Cheikh na ko kan créé fi benn association, ñu créé suñu association tuddee ko nangam développement pour l'islam, nangam nangam nangam, seet suñ tur wu rafet jox ko. Kooku moom ñun ñoo ko def. Bu ñu Yàlla nangulee defal ñu xabul, mën naa mu jàll. Sinon mën nañoo dem ba ci àgg trésorier ci la ñu am problème, foo dugal xaalis bi association bi tas. Ah, ay jamaa bari na fi, jamaa yu xëy jaar fii, ñii jaar fële, ñii jaar fële. Mais tariqa soo ko sosee te toogoo ci bisaatul qutbaaniya du dem, association lay doon rek. Soo toogee ci bisaatul qutbaaniya nag dafay am martaba boo yegg di léegi yaa ngi woon ca tariqa, da nga janoog rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu gaaral la ci xadara borom bi ne am nga sañ-sañu am tariqa ci biir l'islam. Mooy léegi wóolu nañ la wóolu gu toll ni jàkka ji dafay am lu ma 100 caabi ñu copier ko, waaye ci loxol ñu wóor lañ koy teg. Léegi nag benn caabi ngi nii ci caabi jàkka ji, heure bu la neex duggal, yàqul dara, benn buntu la rek, benn kanoon moo fi nekk it, waaye caabi yi nag mën na dem ba milliards yi caabi. Lanahdiyannahum subulana. Tariqa boobu bu la ko yonent bi joxee moo lay wax lii ak lii ak lii la joxal say gaay. Am na ci ñooñ dañuy nekk ci maqaama bi ba yonent bi gaaral ñu sàkku ci moom nañ des ca lañ nekkoon continuer. Am na ci ñooñ dañuy yegg si ñu gaaral leen ñu sos seen tariqa dem ak moom. Loola la Cheikhul Qadim wax radiyallahu anhu ne id kullu wirdin yuridu lmurida li xadrati llahi walan yaxida sawaun intama ila aljilani aw intama li Ahmad attijani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala alsawaabi. Mu ne wird woo gis ab taalibe di wird, objectif ba mooy yeggale ko ci Yàlla. Kon danañ corriger foofu suñ bopp. Ñaata nit ay jàpp tariqa pour wërsëg? Ñaata nit ay jàpp tariqa jàppee ko ci muqaddam sàngam ndax mbooloo mam xam, jàppee ko ci muqaddam sàngam ndax organisation bi, jàppee ko ci muqaddam sàngam ndax relation yi mu am. Léegi tey bu ma jëlee ci moom tariqa mu boole maa gars yi ñu financé ma. Boobu tijaara ci diini lay doon. Yooyu yëpp nekkutoon objectifu tariqa nag. Objectifu tariqa mooy lu la yóbbu ci Yàlla. Ah, dana am ku ne la ndax julli farata yi doyutoon ak woor gi fora farata yeeg nangam a nangam. Ma ne la kon lu fi indi nawaafil yi nag, lu fi indi yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Loolu de du farataay kese moom. Fële mu confirmé ne gis naa la de, li ma la digal yaa ngi ci de. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay layli wa nisfihi wa thuluthihi. Ah waaw, bu fa yemoon ñu ne garantie bi ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam, nawaafil yooyu tegu yi ci moom, mu ne wa taifatun min alladina maak. Ñooñu lu yonent bi nekkoon rek ñu nekk ca, du farata ci ñoom, warul leen, waaye ñoom ñu def ko ni lu war ci ñoom pour tàggat seen bakkan pour bëgg a am cër ci Yàlla. Tariqa yaa ngóob. Cheikhul Xadim mu ne ñoom ñëpp liñ koy dawee mooy dem ci xadara borom bi. Mag ñi dañuy wax ne man laa wirda lahu laa waarida la.
Ku doxul doo yegg. Nee na tariqa boobu nag moo xam dañ koo askanee Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, moo xam dañ koo askanee Sidi Ahmed Tidiane, aw li kilahuma, wala keneen ku dul ñoom ñaar. Kooku kan la? Moom imaam Chadili ak ña ca des ci borom tariqa yëpp. Waaye nag aw li siwaahuma min al aqtaabi moo lay wan ne kon doo sos tariqa lu dul nga toog ci bisaatul qutbaaniya. Affaire yi yombeewul noonu. Ah, da lay neex rek nga posé sa candidature pour nekk président de la République. Am na fi gars yu kii woon de, waaye dañ leen yóbbuwaat ci ah système bu parrainage dañ koy wax. Loo gis fii rek am na ca kaw. Min al aqtaabi. Lu tax mu ne id kulluhum qataan ala sawaab, puisque bu ñuy yeggee foofu dootuñ defati dara ndax bëgg mbooloo, dootuñ defati dara ndax bakkan, lépp lu ñuy def pour lan? Dëgëral l'islam rek moo tax. Id kulluhum qataan ala sawaabi moo tax ni madahib fiqhiya yi baree ci l'islam te dëgëree ko l'islam, ñu taxaw ci buntu al islam. Madahib yi ci wàllu aqida bëree ko ci buntu iman, mu taxaw al iman. Noonu la turuq as suufiya baree ci li diina ci buntu al ihsan. Kon walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Alxaaji Mouhamad Khalifa mu ne turuqul mashaiq asnaduha kullaha lil Mustafa fi sirri wal i'laani. Mboolem turuqul mashaiq bul dingat benn, bul contre benn, bul weddi benn, ndax ñoom ñëpp buñ ko toppee ci li feeñ ak ci lu nëbbu ci ki muy daanoo mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma jukki leen ci ñaar lañ miil fii ci suñu réew mi mu gën a fës. Tariqa at-tijaniya, borom kan moo ko sos? Ah, doone ma Seydi Ahmad Tidiane de, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne ñun ñooy wax at tariqa at tijaniya, waaye moom lim bind at tariqatul muhammadiyatu, al ahmadiyatu, al hanafiyatu, al ibrahimiyatu. Ñun nag ñoo ne at tijaniyatu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rabbu jox ko. Seydi Ibrahima Riyahi nee na fama dununuka bil wirdi alladi nadamat ay nubuwatiha al yubna bila saasi awraaduhu an rasulillahi qad ruwiyat fi sixati al ism fi asna al kamalat. Kon yonentoo ko jox. Moo tax sëñ Abdou Salaam ne ma bu leen neexee ngeen yem ci sunna. Ma ne ko lu tax tariqa nu ñuy def ak moom? Mu ne ma sunna xaas la. Sunna bii ñu miin am la, tariqa nag sunna xaas la. Wa huwa alladi nadama annabiyu bi wirdihi silkan yafuuqu zumurruzan bi jumaani. Kon lépp yonent bi la. Hadis bi da nga naan maa ngi ko jàppee ci làmmiñu yonent bi, ñu silsila ko silsila ko ba mu yegsi ci yow. Tariqa bi borom danaan maa ngi ko jàppee ci làmmiñu yonent bi, ñu silsila ko silsila ko ba mu yegsi ci yow. Bee di am, bii di xaas. Kon asnaduha kulla lil Mustafa. Waaw, miinee nañ fi tariqa muridiya, donte borom mosu tudd tariqa, waaye lim yoroon wird la. Wird wi lan la ci wax? Al wirdul maxuudu min Allahi mais bi wasitati rasul. Kon est-ce que moo sos? Cheikhul Xadim nee na ci Sarsaara ci gànnaar lañ ma joxee wirde woo xam ne ca Yàlla la jógee, jaar ci loxol yonent sallallahu alayhi wasallam, mu teg ci sama loxo, ma jox sama njaboot. Kon tariqa boobu kana? Kon feeg yëpp ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la wéeru, boo ca contour mel na ni yaa ngi contour rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Su fekkee nag am na ku bokk ca tariqa ba te mel nu melu wut kooku la, waaye du tariqa ba. Dafa mel ni l'islam rek, am na kuy mbuboo l'islam di def lool, bokkul ci l'islam, mais moom la, du l'islam. Kon ñenn ñooñu wala kenn kooku bu mu tax nga bugg a taxaw nga diaboliser tariqa yi. Ñu dem. Kon tariqa yi seen source alquran la ci baat ak ci maana. Boo ñëwee ba ci biir tariqa yi nag, pratique bi ñuy def, buy teggiin yi, buy seen jëflante gi ak seen sëriñ yi, buy seen adkaar yi, buy seen programme yi ñu teg lépp, amul ci lenn loo mënta génnee ci alquran. Mos naa ko wax ci conférence publiquement, pare am ku ne ma ci seen tariqa bi laay dalee, seen malaan mi da nga ma wax fan la génnee ci alquranul karim. Lu tax bu ngeen toogee di wird, kuy tudd Yàlla teggin bi mooy na jublu penku, yéen ngeen di jàkkaarloo mel ni kuy seetaan sa morom. Gars yi dañoo baax, dañoo garaaw. Ma ne ko waaw, suñu malaan mi mu ngi jógee ci sunna bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi def nañu bu ngeen di dem ci julli gi ayib, korite la wala tabaski, sol leen lu bees, même bu ñuulee moo ma gënal lu beesul même bu weexee. Waaye mu ne bu ngeen di dem di julli ji jumaa, na ngeen sol lu weex, même bu màggetee moo ma gënal li bees te weexut. Secret boobee nekk ci salaatul jumaa ba yonent bi di ñu digal sol lu weex la takkoon. Gëstu leen ci mboolem mutuunu ahadis yi, kan moo ci leeral ban xikma moo tax yonent bi digal ñu bu ñuy dem jumaa ñu sol lu weex. Digal nañu ko ñu jëfee ñun ñëpp.
Te kenn nekkut fi nag di ñu wax ne fii la tegu wala lii mooy secret bi tax. Waaw, bu lële leeree rek malaan mi ñu lan leer. Waaw, léegi xoolal salaatul juma, xadratul juma. Munuma ngeen di jàkkaarloo, ma ne ko ba tey ci sunna bi yonent bi, jullig juma xutba moo koy jiitu, mu xam toog ca diggante ba, kon ñaari xutba lay doon. Ñaari xutba yooyu ulama yi nee nañ moo remplacé ñaari rakka yawoon ca ñeenti rakka yi tisbaar yi. Waaw, lu tax bu imaam du xutba jubluwul penku? Kon fay taxaw jàkkaarloog nit ñi jaan ak ñoom di lan di gàtt ngawu jotaayub aljana ala sururin mutaqabilin. Loolu lañ copier ci suñ tariqa. C'est-à-dire dama tudd yu terre à terre yooyu nga xam ne rek mooy yi gën a jaaxal gaa yi, baatin bi ci alquran ak sunna nga koy génne. Waaw, leneen li ci des nag salaatu ala nabi, xëy la istighfar, loolu moom mooy lislaam. Kon nag walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana, effort yi mag ñi def ci diina moo leen jox hidayatu, hidayatu googu moo leen jox subul yi, mooy tariqa yi. Fi seytaane jaar nag mooy tariqa yooyu yëpp ci wenn yoon lañ nekk. Seytaane bugg a ñëw wan ñu ne tariqa yi nekkuñ ci wenn yoon. Ku ne ne sama tariqa rek a baax, bu dul moom baaxul, du dëgg de. Yonent du joxe lu baaxul. Ma ne tariqa yi yëpp a baax, yonent du joxe lu baaxut. Léegi nag doxin wi nan la war a demee mooy seet leen mag ñii Yàlla joxoon wala ña Yàlla joxoon ci jaaruwaay yonent bi, jox leen ñu jox ñu, nan lañ àndee woon ci seen biir doon ko dundee seeni tariqa. Bu ñu ko dundee noonu rek jàmm ne ñooy. Mooy lan? Kenn ku nekk ba nga jógee pour dem la tolloog sa poos, waruwaay boobu nga jël tegu ci yoon wi. Mën naa am vitesse yi gën naa gaawante, waaye ñëpp ci yoon wi lañ tegu te jëmuwaay ba benn la. Incha allah ku tegu te teggeeku woo mimma la budda nga yegg. Ñu dundee noonu tariqa yi. Sinon seytaane dafay ñëw, kenn ku nekk ci ñun mel ni rek soxna soo xam ne bu ko neexee taxaw ci pénc ma ne dëkk bii ni muy day man rek a fi am jëkkër. Kooku dee santut Yàlla, kooku dee taggul jëkkëram, waaye dafa tooñ. Man nga ne ak maa baax jëkkër, sama jëkkër a am yërmande, maa ko bëgg, moo am njëriñ ci man, wax a wax ba ne saay, kenn du ne na lu tax nga wax ko fi, waaye ku dul moom du nangam nag. Baay Xalifa nee na wala taqul gayra ma qad niltuhu kadibun fa anta izaka ahra nnaasi bil kadibi. Boo ne li ma am dong nga baax ak loolu lu mu nee na yow yaa gën a xëy ci wax lu dul dëgg. Kon tariqa yi bu awraad yi wuutee, doxin yi wuutee, sóobuwaay yi wuutee it, benn objectif lañu am, mooy lan? Dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yóbbu leen ci seen borom. Ma ne nañ ko misaalee ni ay doomi bay ak ay doomi ndey ci seen kër bay. Baay moo fi indi soxna yi, soxna yi ñoo jur doom yi, ci biir doom yi doomi ndey yi ak doomi baay. Doomi ndey yu ne ñi bokk tariqa ngoo du ñàkk loolu danañ mën a tëju ñoom yi neen waxtaanee ko, yooni seeni doomi baay nekkut ci. Mooy buñ dajee waxtaanee suñ xaasu tariqa, suñ asraaru tariqa, day bañ sax génn ci biti. Waaye nag doomi ndey yi buñ tëjoo kenn ku nekk waxtaanee sa mbir ba nopp, du ñàkk nag ñu war a dajee ci ëtt bi ñun doomi baay yi waxtaanee liñ bokk muy kër gi. Doomi ndey yi kese di tëju ci néeg di waxtaan te duñ dajee ci ëtt bi ñun doomi baay waxtaan, xam nga lu muy jur? Kër gu tas. Boobaa li doon objectifu tariqa dafay yàqu. Sëriñ Abdou Salaam nag mu ne bu ñu demee ba nit ñi nar ñoo yeggale foofu, ñun ñu jàpp suñ bopp, ndax tariqa kat ci biir diina mooy eau de javel ci fóot. Lu muy jëriñ mooy gën a weexal yére bi, bu nar a yàq yére bi nuñ koy def? Ñu teg ko fa. Maanaam c'est-à-dire bu dee buñ tuddee tariqa mu yàqu, nañ ko fi teg ñu tudd lislaam, nañ ko fi teg ñu tudd diine, diine tariqaan ca. Ñun foofu rek la ñu war a liggéeyee. Beneen bu ci topp mooy ñu bañ a jël suñ tariqa yi def ko ay arme, bañ a jël suñ sëriñ si def leen ni ay mbëru làmb, tariqa yi ni ay écurie. Loolu ñaaw na ci biir lislaam, ñaaw na ci doxalinu tariqa, mag ñi daawuñ doxee noonu. Ta loolu kilifa yi responsabilité bi ñoom ñoo ci jiitu. Maa ngi koy nettali ci bëccëg ci Tuubaa, dafa am kilifa gu may wax ak mu ne ma daal kilifa diina dafa tekki boppam. Suñ xasee ba ne la kilifa ak diina gi da ngaa war a maneek ñooñ diina yépp, waaye kilifa ak diina goo xam ne sa waa kër sa waa tariqa dong nga manee, nee na nañ teg fële kilifa ak diina tuddee la kilifa ak tariqa. Li Sëriñ Muntaxa Mbàkke doon wax ci kanami taalibeem bala ñoo tal yoon wi tal diina ji, tariqa tijaan bii lazim bii boo julliwul tàkkusaan boo ko defee wérut.
Xanaa nga jiital ci ñi ko daganal. Bu fajar xasee ba xar feeg julli au suba boo laazimee baaxut. Loolu lu mu tekki mooy bala ngaa tal laazim bi talal julli gi. Moom dafa mel ni dax ak diw, dax ak soow. Soow mi mooy lislaam, bu woyee ba ñor génnee dax, mooy diine gi bu ñoree génnee tariqa. Bu la neexee nga woy dax gi teg fële ne man diw, man soow mi képp laa soxla, waaye am nga soow mu soof. Waaye boo muusee da ngay ñëw jaxase dax geeg soow mi ba mu jaxasoo nga suukar naan. Boobu mooy lislaamu suñ mag ñi. Walladina jahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana. Yàlla nag ne wa inna Allaha la maa al muhsinin. Buur Yàlla moom ànd nag muhsinin yi, mooy ñiy dund al ihsan, mooy suñ mag ñi. Gis nga bañ jaaree fii ba yegg fii ci lañ leen di tuddee gaa yi Yàlla yi, parce que léegi Yàlla lañ ànd ak. Mooy lan? Lu ñu namm Yàlla namm ko, lu ñu wax Yàlla def ko, duñ nekk ci lu Yàlla gërëmut. Lu Yàlla gërëm gërëm nañ ko. Ida aradu rek arada Allah, wa ma tashauna illa an yasha Allah. Moo tax seen lépp dafa mujj see ci Yàlla. Waaye nag seen secret ci see ci Yàlla mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ke lu xoolal bañ dalee ci walladina jaahadu, effort yi ñu def ba tari hidaaya ñëw, tariqa ñëw, bañ boole leen ci muhsinin, fële lañ ko teg ne yooyu yëpp pour ñoom du garanti. Garanti bi lenn la, mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déglul Maodo: wa laysa li amalun alqaaka ya amali siwa almahabati wa taslimi wa sadami. Amut benn jëf bu may yaakaar comme garanti bu may dajeeg sama borom ëllëg lu dul bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Déglul Cheikhul Xadim nee na: ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi. Man góorgóorlu naa, fayee naa ba am naa bëgg yonent bi, téye naa ko ci sama loxo. Nee na doyloo naa ko nag, puisque kuñ jox lu doy da nga ko war a doyloo. Demal kër Alaaji Abdoulaye Niass, déggal xalifa nee na: kaanat mahabbatuhu quutal jusuumi lana wa nuuruhu quutu arwaaxin li amsal. Bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy dundal suñuy xol, waaye leer googu bëgg yonent bi di sotti ci xolam waay mooy dundal suñu ruux ñun gaa yi Yàlla yi. Kon rawante bi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moom mooy garanti bi, mooy tax boo xasee ba tegu ci hidaaya doo wàccati. Moom mooy garanti bi. Loolu nag mooy secret mag ñi. Moo tax li leen Yàlla fay comme résultat mooy ñu jógee fi seen ngirte di gën a sax, seen yoon di gën a dëgër, di gën a rafet, di gën a baax, xam-xam bi di gën a set. Wallaay bëgg yonent bi mooy seen garanti. Ci gànnaar sama mbokk mu fay jàngee, kenn ci seen cheikh yi dana ko: waaw, yéen seen mag ñi nekkuñ ay arab, ay ajam lañ, mais koo ci xool taalifam balaaxa bim sax, lan mooy seen jàngukaay, lan mooy seen secret? Mu ne ko bëgg yonent bi. Mu ne ko ñun ñëpp bëgg yonent bi. Mu ne ko wallaay bëgg yi bokkul. Cheikhul Xadim mi ne toll naa ci bëgg yonent bi, kaane ak lem seen cafka benn la ci man. Bis am ku ko indi lu mel ni guru wala warga, ne sëñ bi dégg naa da nga ko bëgg lool. Mu ne bis ni ki tey banaa ko bañ may askane bëgg lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma ne bëgg yi bokkul waay. Ku bëggam yegg foofu nag du ñàkk mukk mu man di dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu di ko dee ay mbir, di ko sa ay mbir. Kooku it lépp lu mu samp yonent moo ciy teg loxo. Fekk lislaam a ngi dox day dox. Moo tax seen yoon yii, seen kër yii ngay xeex muy gën a tàkk rek, ker la ngay suul muy gën a kawe rek, ngay suul muy gën a kawe ba ilaa yawmi diini. Nañ bëggante, nañ soppante, nañ toppante te Yàlla tax. Na doom yi dégg seen ndigalal wayjur yi te yërëm leen comme ni leen seen wayjur yi yërëmee woon bañ di ndaw. Na soxna yi jëfee seen ndigalul borom kër ndax ñu am barke. Ñu ne nañ dimbalewante ci luñ tene, waaye ñun ñëpp nag nañ ànd ñu bokk sàmm suñ ndono muy lislaam. Suñ ndono muy lislaam ñett la: suñu jàkk ji muy néegub Yàlla bi, téerub Yàlla bi, jaami Yàlla yi. Jàkk ji buñ nangu ku ñu fa ëpp ay tànk, sëriñ bi noonu la koy jàngalee. Suñ demee ba egg fa, buñ nangu ku ñu fa ëpp teggiin, wokkutu sax bu ma nee ñàkk na ñàkk. Ba El Hadji Malick taalif na adabul masjid, na ngeen ko jàng. Kon nga xam ne jàkk am na ay teggiin. Néegub Yàlla bi bu ñu fa kenn man mooy bu ñu fa kenn ëppi tànk, bu ñu fa demee bu ñu fa kenn ëpp teggiin. Téere bi Yàlla bi bu ñu ko kenn dàq jàng, bu ñu ko kenn dàq jàngulu, bu ñu ko kenn dàq jëfee. Suñu teraanga àdduna ak àllaaxira fi la ko Yàlla def. Wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Ba ca topp mooy jaami Yàlla yi, bu la kenn ëpp ci ñoom yërmande, bu la kenn ëpp ci ñoom sutura, loo leen tenee dimbalee leen ko. Lii ku ci nekk rek nekk nga xalifatullahi fi ardihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baal leen ma àq nag.
Macha Allah.